Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ak ci santam di nuyu sëñ Abdou Samad, moom ak Abdoulaye Sylla ñoo yendu biir Touba premier jour bi. Kilifa yiñ dem yépp, moom moo ñu jiital yóbbu ñu fa. Maa ngi nuyu sëñ Modou Mahfous bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Abdou Aziz Diaw, nga xam ni sama rakk la, sama xarit la, bureau bu ma am rek fekk na ma fa. Maa ngi nuyu madame Mbacke. Madame Mbacke, am nga am na loo xam ne bu amee bu la méttee rek da ngaa xalaatul li xew. Buñ fi ay nit rombee romb fi Mbacke Kajoor ne dañuy dem Daaru Muxti, dañoo xamul histoire, xamuñu histoire, nekkuñu ay nit. Ndax nguur gi ñu nekk, buñ doon ay nit, Cheikh Omar Diagne du jël kàddu yu ñaaw teg ko ci suñu kilifa diine yépp, waa Pastef di ko uuf. Loolu mooy ñoom li mu wax, ñoom ñoo ko wax. Ndax nag bu dee yow yaa yilif nit ki, mu jël lu ñaaw teg ko suñu kilifa diine yi, nga gën koo uuf, kon wax jooju moom waxu ko, yow yaa ko wax. Loolu mooy li xew ci jamono. Abdoulaye Sylla nag doomu daara la. Abdoulaye Sylla murid la. Abdoulaye Sylla jullit la. Abdoulaye Sylla nekk na nit koo xam ni lim créé ci entreprise ci àdduna bi 17 la, 17 entreprise la am. Abdoulaye Sylla fii ci Sénégal créé na fi 2000 employés fixes yoo xam ne ay embauché lañ, ak plus de 6000 employés yoo xam ne ay temporaires lañ. Investir 87 milliards ci matériel lourd. Ku nekk xam na ne bu gàmmu jotee, fépp fuy këru diine ci Sénégal ba ci Fass Touré gii ma jokk, ay nag dina fa ñëw, ay teraanga dina fa ñëw jóge ci Ablaye Sylla. Bu fekkee màggal jot na, moom dootul am jàmm lu dul daf may ne su ma woowee sax daf naan ma honorable, ma ne ko waaw, mu ne ma 18 safar mooy suñu yitte. Kooku bu nee gëm na suñu mag ñi, bu nee bëgg na suñu mag ñi, bu nee bëgg na réew mi, mën nañ koo gëm. Ndax réew mi nag ku ko bëgg a bëgg, bëgg koo gëm, foog nga naw mag ñi, foog nga jox mag ñi cër, ndax dafa am lu ñu donn ci suñu bàyyi. Ñun dañoo donn ci suñu bàyyi ak suñu maam yi pas-pas. Pas-pas boobu dañ ko war a donnale suñu doom yi. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu war. Waaye nguur gi fi nekk, suñu pas-pas yi lañ bëgg a nangu, suñu pas-pas yi lañ bëgg a yàq, te duñ ko nangu. Duñ ko nangu bu ñu amee fula, duñ ko nangu bu ñu dee dee itam, duñ ko nangu. Ndax nguur goo xam ne dafa guleen fi lu dul 7 weer, réew mi ñëpp kenn ñëpp a sonn, bureaucrate beeg baykat beeg lépp a sonn. Loolu nag bu amee ci réew, ñu jëm lu ci mel nii, am koo xam ne doomu réew mi la, xam na nu ñuy liggéeyee, xam na nu ñuy créer entreprise, xam na nu ñuy créer emploi, day aajawu nag ñu jël majorité jox ko ko. Looloo tax ñu bëgg Mbacké Kajoor Aziz ñu voté largement coalition Ànd Beesal Sénégal bi nga xam ne Serigne Ablaye Sylla moo ko jiite. Su ko defee, bu ñu demee Assemblée nationale, bokk na ci suñu programme taxawal këru diine yi, waaye bokk na ci suñu programme beesal loi yi nga xam ne xew na ci réew mi. Ndax xam nga loi bu fi nekkoon depuis 1965, nekk fi depuis 1980, nekk fi sax ba 1990, bokkatul ak li war a dox ci réew mi fi mu toll nii. Fi nga xam ne mooy Assemblée nationale, nga xam ne fa la ñuy séddale alalu réew mi, damaa jàpp ne doomu Kébémer yi war nañ faa am cër. Bu fa Matar Ndiaye, nga xam ne jàmbaar la, mi ngi def te nekkagul nguur, bu fa nekkee defe naa ne dana xajal Kébémer. Soxna Penda Ba mii bu fa nekkee dina xajal Kébémer. Man nag moom def naa ne def naa assemblée 2 at, kuy doomu Kébémer xam nga sama taxawaay. Kon daal dañ leen di ñaan bu la 17 bu soobee Yàlla ngeen voté massivement liste Ànd Beesal Sénégal. Yéen nag waa Mbàkke Kajoor, maa ngi leen di dénk Abdou Aziz Diaw, sama xarit la, sama rakk la, am naa ci moom yaakaar. Damaa bëgg ngeen jàppale ko ba buñ demee ci élection maire bi, ngeen jox ko maire bi, ñu ànd ak Ànd Beesal Sénégal defaraat Mbàkke Kajoor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ne ko Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné mën a réew.
Mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé. Nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.